Dëgg moom, boo ci nekkee da nga ciy sax rek te xam ni yàgg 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 moom rek mooy mujj. Yàlla nag def na tey ci coobareem mu jaarale ko ci loxo Sénégalais yi, ñu dénkuñu ñu war a doxal réew mi. Gëw ma ne diggante boobu ak léegi dina dellu si na fi gan dellu na fi gannaaw. Te luñ doon def, lu fi état doon def benn, ñoo ngi essayer góorgóorlu malgré situation bu ñu fekk réew mi, muy situation bu difficile boo xam ne ñëpp xam nañ ko, ba ful ko bu baax a baax. Loolu nag yéene la rek guy door. Yàgg naa ko wax, ren budget 2026 bi ñuy dugg mooy doon premier budget boo xam ne voté nañ ci ay crédit yoo xam ne dañ ko jagleel diine. Loolu musta am Sénégal. Budget culte ñoo ngi koy doog a dugal, ne ni ñuy dugalee budget ci njàng mi, ci paj mi, ci infrastructure yi, lépp loo xam ne soxla nit la, jàpp nañ ni lu jëm ci ruux ak li koy defar noonu la doonee un besoin ba ñu war koo budgétiser. Waaye defuñu ko rek ci wàllu spiritualité, dañ koo def ci wàllu état, ndax état ay nit a koy doxal, réew ay nit a koy doxal. Nit yooyu nag, pour ñu mun a doxal réew mi ci anam gu baax, il faut ñu jag ñoom ci seen bopp, il faut ñu tarbiya leen, il faut ñu yar leen ci seen gëm-gëm, ba nga xam ne buñ leen ne lii moomoo ko, lii waroo koo def, lii waroo koo jëf jël, te ñu jàng ko ñoom ci seen diine, dañ xam ne lii bu ma ko jëlee ëllëg naa ko layoog sama borom. Loolu ci liy defar état la bokk. Kon dimension spirituelle bi dugg na, waaye dimension temporelle bi dugg na ci ni ñuy tabaxee un citoyen modèle. Moo tax ñu dugal yooyu yépp ne kon baax na état bi, ndax budget boobu ci impôt sénégalais lay jóge, mu boole ci loolu. Suñu gis-gis it dañuy fexe toujours di ko méngaleeg la ñu jàng ci diine. Su ma nee diine nag, yemalewuma ko ci benn diine, yemalewuma ko ci benn tarixa, ndax ñaari dina jafe nga gis lu araam ci benn diine te dagan ci ba ca des. Peut-être nag ci wàllu aqida wala yu demee noonu mun na am différence, waaye bul jël lii, bul naan lii, bul def lii, loolu moom diine yëpp a ko yem bokk presque. Moo tax ci suñuy doxalin dañuy toujours essayer inspiré wu ci loolu nga xam ne njàngale yu sell la yu diine di jàngale. Ma jël ci misaal bu gàtt rek, fa lay tëjee, ci njàngale Maam Limaamu Laay ak yéeneem ci ormal nit ñëpp ba xeebante dañ ci diggante nit ñi, ñu bañ a di xool nit di ko xeeb ci mbindam wala ci askanam wala ci kuréel gu mu bokk wala ci sant gi mu sant wala ci colkam. Moo tax njàngale yu bëree bëri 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 mu jàngale ko ci, ba ci ni ñuy tuddante di woonte noonu, ba ni ñuy soloo. Loolu bokkul ak communisme nag wala bëgg a forcer ni ñëpp dañu war a tolloo. Déedéet, Yàlla moo bind, moom rekk am, waaye tolloolowul ñëpp. Bu ko neexoon ñëpp nekk ay milliardaires te du wàññi dara ci am amam. Bu ko neexoon ñëpp benn xeet rek la ñuy doon te du ko wàññi dara. Ñëpp dañuy weex tàll wala ñuul kukk, ñëpp di làkk benn làkk. Waaye nag moom la soob mu créer ay différence. Te lan moo ko andi? Inna xalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li taarafu. Loolu rek moo tax mu def ko, bëgg nit ñi di enrichirante ci seen différence. Parce que tey ku jógee fii dem Casamance, di nga gis beneen xeetu dundin, beneen xeetu toggin, beneen xeetu lekkin, te loolu enrichissement lay doon. Waaye loolu différence yooyu warul tax xeebante am suñu diggante. Moo tax Maam Limaamu ci njàngaleem bu nee nañuy soloo nii, defu ko pour parce que dafa bëgg wane ni ñëpp ñoo tolloo ci am-am ak ci mën-mën, waaye kenn bañ a xool sa moroom bëtu xeebel moo tax mu def ko. Ba ci tuddante gi ñuy tudd, bañ kenn xeeb sa moroom ci santam Wala ci askanam moo tax mu koy def. Loolu nag, kuy jiite état, benn ci sa préoccupation yu gën a essentiel loolu war a doon mooy li ñuy wax équité, équité territoriale, waaye équité diggante nit ñi. Mooy fexe ba kuy doomu réew mi rek, bu desee lu dul séddale li askan wi am, ñu def ko ci maandu ba nga am ci sa wàll. Moo gën ñenn ñi rek féetewu mbir mi, ña ca des nekk ci benn fànn gi, mu andi noonoo ak adversité wala inimité. Kon même ci jàngale diine gi ak mag yu baax yi liñ jàngale, mun nga ci am lecture ci la ngay def yow ci wàllu état. Kon yooyu yëpp ay enseignement yu am solo la. Moo tax ñu war a gën a fonk suñu diine yi, fonk suñu kilifa diine yi, te di am lecture ci seen njàngale, lecture boo xam ne day weesu rek mbirum spiritualité, waaye ba ci li ñuy dund ci temporel mën nañ ci jàng lu bëree bëri bëri. Kon sëñ bi, ñu ngi yemale kàddu gi fii, di feddali kóllëre gi bu baax a baax a baax. Ñëpp xam nañ ni moom sama xarit la bu baax a baax, sama kilifa la, sama sëriñ la, waaye nag dafa yor ay misil. Léegi rek nee na ma jox ma nopp bi ma xëcc, nee na ma ndax ñu ngi lay jottali sama xuloo, ma ne ko xuloo du am, ndax man loo wax rek nangu naa. Kon di feddali kóllëre googu ci suñu tur ak turu njaboot gi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërëjëf El Hadj Ousmane, monsieur le premier ministre, dégg nañ sa kàddu. Ki ñuy jox kàddu nag moom mooy Seydina Issa Ibnu Chérif Abdullah. Ah, xalifa bi nee na donte la benn baat la sax. Monsieur le président de l'Assemblée nationale, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga moom dama ko waxoon ne ko bu ñëwee waxal rek benn yoon, ndax message am la nit ñi di xaar, moom la ñuy déglu. Waaye générosité rek moo tax fu ñu dem mu bëgg ñu jiital, te limite sax ñun day xaw a diis lool ci ñun wax après moom. Comme nag daanaka joxe na message bi ëpp solo, ñun kàddu yi sàkku ñaan la rek, ndax dañu am yaqin ni bu ñu wax l'exception sénégalaise, daa fekk ne xëy na am na loo xam ne ñun gisuñu ko, te suñuy awliyaaw yi ñu Yàlla jagleel baaxee ñu ko ak seen njaboot, làqu fa ñu làqu di def la ñuy def ak di dóor la ñuy dóor, ba saa su nekk Sénégal di wéy di nekk l'exception sénégalaise. Ñaan googu nag nga xam ne Yàlla may na leen ko di nangu seen allahuma, moom rekk lañ leen di ñaan ngir jàmm gën a sotteeku ci réew mi, ànd ak xéewal te ñu muurloo ko. Yàlla musal ñu ci seytaane ak noon bu feeñ ak bu nëbb, ba li nga xam ni askanu Sénégal yaakaar nañ ko ci ñun ba wóoluñu, dénkuñu, jaarale ko ci moom mii di suñu leader politique. Yàlla def askanu Sénégal gis ci lu kowe seen njort te bañ ci am benn réccu. Kon sëriñ bi di suñu papa, di suñu xarit, bëgg naa nga ñaanalal ma ko bu baax a baax, moom ak président de la République ak mboolem gouvernement bi ak ñi ci administration yépp, ba yéene bi ñu am naal ko ngir réew mi, ah, Yàlla matale ko ba ñu def ci lu kawe seen njort. Kon sëriñ bi, loolu rek mooy kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf monsieur le président de l'Assemblée nationale. Ma lay seedeel di ñaan googu mu ñaan jotaay Laayeen fu mu am, ñoom ñii ci seen bay la jóge wàcc ci moom, muy nanu ñaanal réew mi, ki jiite réew mi ak ñi koy jàppale.
Loolu saa su ne waaye doo siwaat ñaan googu, incha Allah xalif dina la ko ñaanal. Seydina Issa mi ngi toog ak rakam. Sànq bi may présenté monsieur le premier ministre, dama ko fàtte, muy docteur Mame Libaas, kii taawu xalifa bi la, di écrivain. Son dernier œuvre muy L'abreuvoir des aspirants, moom la bindoon, moo nekk ni Seydi Mame Libaas. Ñuy jox nag kàddu Seydina Issa Ibnu Chérif Abdoulaye. Il n'est pas là en tant que diplomate, il n'est pas là en tant que républicain, il n'est pas là en tant que fils, il n'est pas là en tant que bras droit du khalife, mais le coordonnateur de l'appel boo xam ne ay baayam mag yi kii ñoo ko jox, mu tekki bu rafet ci ay at, mu baax, dara yàqu ci. Kooku la ñuy jox kaddu, Seydina Issa Ibnu Chérif Abdoulaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فضيلة أو سماحة الخليفة العام سيدي محمد الأمين، حفظكم الله ورعاكم. Nuyu monsieur le président de l'Assemblée nationale et nuyoot monsieur le premier ministre, président Malick Ndiaye, nuyoot monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ak kilifa yu baax yi ngeen àndal. Ñaan Yàlla jataay bi ci ngoon gi luy yiw, Yàlla nañ ko fi Yàlla defal. Nuyoot le premier magistrat de la ville de Dakar di Abbas na lee toog fa tabarakallahu, ànd ak suñu maire yi communes yi, waaye fàttewunu suñu imaam ratib El Hadji Libaas Lo ak ñi topp ci moom. Monsieur le premier ministre, da ngeen ñëw foo xamante ni kenn du leen ko jàngal. Wax nga ko ci sa biir wax, dëgg-dëgg ñëw nga fi ci ay waxtu yoo xamante ni ci li ñu tudde waxtu tiis la, waaye ñëw nga feet ci waxtu yoo xamante ni waxtu mbégte la, lii ci la bokk. Naam, tiis ak mbégte yépp benn buur moo ko yor, mooy Yàlla. Nit dana fooge nangam tiis, fekk mbégte la ca moom, defeet di mbégteet, ndekete loolu nangam la ci moom. Waaye lépp al ki nga xamante ni mooy lépp mooy Yàlla subhanahu wa taala. Fa tabaarakallahu mi nga xamante ni lépp ci loxoom la doon, jéego yi ak tànk yi ak dëkk bi ak fii yépp, ak ci barke xalifa bi toog, yéene ji ak lépp Yàlla na wàcc ci yéen, wàcc ci askan wi, wàcc ci réew mi. E li fi rot lépp, macha Allah, ci ni nit ñi war a mën a nangame, waaye Yàlla daf noo sédde réew